Gis lu ma jaaxaloon, loo xamante ne buñ ci bàyyiwul woon xel, xëy na mënoon nañ avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na, parce que SAR amatul approvisionnement, parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu woo, wax dëgg Yàlla, doyoon na waar. Waaye xel boobu ñu am ci njëlbeen, xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll, wax woo direct DG SAR bi mu ñëw, ñu waxtaan ak moom, mu am ñu wax, woo DG Sénélec, woo directeur du commerce intérieur, woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi, ancien ministre du budget, woo ñeneen, toog ak waa FMI, woo ñëpp. Ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop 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 trop, pour dire le moins. Waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR, ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko, ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko, pour ñu mën a assurer approvisionnement SAR ak hydrocarbure. Mu wóor ñu ne tamit duñ toog weer rek courant coupé. Ñu fekk tamit ay yeneen mbir yu doon nit ñi doon gaawantu di def parce que xam nañ ñu ngi dem. Ma jël ci misaal rek, xëy na dinañ ci egg. Ndox, nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox. Ñu ñëw le 29 mars, ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi, ki ma fi wuutu, ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars. Kon dama doon toog rek facture yi naaw, ñu ne ñii la, fekk ne ñoom ñoo ko signé. Ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi, dafa am contrat yu ñuy doon baral. Boobu dafa guma sax prestation de serment, ci laa woo le ministre de la santé de l'époque, ne ko contrat tel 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 buñ ko signé, contrat boobu ñu taxawee ko. Te li ma ci gisoon ci ay surfacturation, bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal. Ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñu woon di ko exécuter, parce que le fi ñuy egg ci surfacturation, c'est inacceptable. Ba ma ñëwee seet si sama ki ma fi wuutu, ñu nekk di visite, bi ñu toogee ci jeudi boobu, ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave, fekk ne signé woon nañu 25 ans avant, mais convention bi arrive expiration, ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années. Ma gis ne nu ñu ko tëggee, le intérêt au Sénégal yi, ça n'a pas été préservé. Mu ne leen bàyyi leen ko, kase leen loolu, defaat leen un nouvel appel d'offre pour mu wóor ñu ne que les intérêts du Sénégal sont pris en compte. Te bés bu ñu ko defee ba pare, ngeen gëm-gëmale ko convention bu ñu arrêté ak bu ñu am, di ngeen xam ne intérêt Sénégal préservé nañu ko. Ñun, par rapport déjà réalité finance publique Sénégal, dañ ci njàgg am doute ak certitude ne que am na lu ñu waroon càmbar ci biir. Dès 2018, suñu parti dafa bindoon ministre des finances, bind FMI, bind Banque mondiale, ne leen ni ñu gisee ñu saytoo finance publique Sénégal, suñu xel dalu ci. Te bu ñu ñëwee ba toog, effectivement fekk nañ situation boo xam ne xëy na mënoon nañ ko gën a saytu, mu gën a sell, gën a set,